Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri alwaswasil khannas allazi yuwaswisu fi suduri nas, min aljinnati wa nas. Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffar ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yuhjibu zura'a liyaghizа bihimul kuffara wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran aziman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Billahi allazi la ilaha illa huwa al-karimu al-halim, hayati wa mamati wa harakati wa sakanati ma'a sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waxtaan wi danañ ci jukki ay diggante, danañ waxtaan ci xasayit. Xam naa sax du doy, ndax lu kenn dul xam li nga ci xam rek ngay wax. Te xaside yi moom borom lim ci wax géej la goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Danañ wax it ci jamono ji, ndax fi mu nekk nii dafa am lu am, te kenn ku nekk war nga ci delloo si sa xel bu baax a baax. Baaxuk sëriñ bi kenn weranteetu ko, li mu man kenn weranteetu ko. Léegi kay li ci des mooy ñun sunu bopp. Te dafa am boroom xam-xam bu wax ne dee ci boppam doonul lu metti, ndax loo xam ne lu yàgg-yàgg day am, Yàlla na yeex, waaye nee na loo xam ne lu yàgg-yàgg day am jarul mettitlu. Nee na waaye am na dee goo xam ne dara jaru ko. Ñu ne ko gan dee la, mu ne di dund te lu baax ci yow di dee. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Di dund li baax ci yow di dee ndànk-ndànk ba dee ba jeex te yaa ngi dund. Ah, loolu nag li koy def dafa bari, ñu bëgg cee waxtaan, ndax ngëm dafay xomaag, ngëm dafay ruus, ngëm day dem ba mu yàgg mu yàqu. Te danañ andi li nga xam ne moom moo koy waral ba nu teewluwaat sunu digganteeg sëriñ bi ba xam li ñu ci war. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono ji ñu toll dafa bari loo xamante ni dafa song lislaam. Buñ ko waxee nag dañuy daal di xalaat ne ay nooni lislaam yu jóge feneen la. Déedéet, bari na loo xam ne noonu lislaam la te ci waa lislaam la jóge. Waa lislaam ñoo ko bay bayal ba loolu taxaw di xeex ak lislaam. Kon niti lislaam yi ni ñu war a def mooy teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax lislaam, te ci biir teewlu boobu ñu bàyyi xel sëriñ bi, bàyyi xel nan la ñuy def ak moom. Danañ ci andi ay gindiko yu bari, fàttali lan mooy ak taalibe. Gis nga xasida danañ ci wax, Lan moo tax jàngkatu xasida yu jëkk yi buñ daan jàng lu ne ngay gis, lu ne la ñuy gis, lu ne la ñu mënoon, te léegi nii mën ngaa jàng junniy xasida te ku la gis du am genn soppiku ci yow, sa jëmm kenn du ci gis lu muy xemmeem, te soo waxee ñëpp xeeb la, soo jëfee ñëpp xeeb la. Kon ana xasida yi? Dinañ ci waxtaan daal, ndax loolu lu mat a wax la, ndax jamono ji ñëpp dañ jóg jëm ci bëgg xasida ak bëgg sëriñ bi. Te it sëriñ Cheikh Fall Baye góor dafa am lu ma waxoon, daf ma ne woon baat bu neex ak mën a jàng amul solo, ak bari looy jàng. Ma ne ko lu am solo? Mu ne ma làmmiñ wu saf dëgg. Làmmiñ wu saf dëgg. Ma ne ko luy làmmiñ wu saf dëgg? Mu ne ma xasida balay gaaw dëgg dëgg ci nit, nit ki bàyyi fen. Ah gaay ñi, mbaa dégg ngeen loolu? Ndax nee na làmmiñ wi ngay jànge xasida yi, bu dee moom ngay def saa boo noppee dëkk ji fen di fen ba ba nga koy jàngaat, nee na yow bul bokk ci ñu yaakaar ne mën ngaa jàng ba Yàlla nangu. Kon dafa am yoo xam ne nii danañ ci waxtaan ci njëlbeen, ñu xam loolu lan moo ko lan moo ko lan mooy lan lañ ci war a def ak nuñ ko war a jàppe. Ndax jàngkatu xasida yu jëkk yi daawuñu fen, seen làmmiñ dafa saf dëgg, dëgg la seen làmmiñ saf, ba buñ jubee xasida yi benn képp buñ ko ci jàngee suñ borom fekk leen ci. Kon loolu yëpp danañ ci waxtaan, te xam ne suñ borom Sëriñ Tuubaa li mu tënke baatu murit mooy iraada, nammeel. Te nammeel yooyu boo toppee Alxuraan ba mu daj, di nga xam ne sëriñ bi fa lu baax tàmbalee ba fi lu baax yem la dajale. Ndax Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina bañ ko laajee ne ko lan mooy murit, Cheikh Ibra dafa ne ka jëkk a toppe ci àdduna, kam jëkk a topp ba am ngërëmal Yàlla, ak ka mujje nara topp lañ nara dajaloo ñoom ñëpp di ko def ba am ngërëmal Yàlla, moom laa dajale jëf yooyu yëpp mooy yoonu murit.